Ñu dem ci Thierno mi nga xam ni dak nee na daal président bi nga xam ni moo fi toog na bàyyi xel ni ki ko fal wala ki ko fi teg moo doon bëgg a déloger ka fa nekkoon, à tout moment rek mën na koo déloger. Nee na nag daal ren rek a mën a am mu jëlee ko ci wetam wala mu nangoo nekk daal président bi nga xam dañ koo toftal ci ab premier ministre. Ñu déglu Thierno te dellu si waat.
Pare woon na pour déloger ku ñu fal, dina def tout ba koo xam ne jàpp ne moo ko fi teg mu remplacer ko. Si loolu la nekk. Loolu nag dama bëgg a wax président de la République Bassirou Diomaye Faye, moom mooy tànn, mu tànn assumer rôle bu ko Yàlla jox, parce que Yàlla mooy fal. En tout cas ñun loolu lañ gëm, muy rôle président de la République. Wala mu ne moom président la auprès du premier ministre, mu assumer ko tamit. Bu mu si assumer rek ñu am comportement bu ni mel ak moom. Mais pour l'instant dañuy assumer le fait que critiquer wuñ ko, parce que lan la def lu war a tax ñu critiquer ko? Defagu ko. Su paree ci voyage mi nag peut-être dinañ xool lan lay def, mais wane na respect, wane na courtoisie, discours am mu ngi woo sénégalais yi ci jàmm, mu ngi joxe ay orientation, ñi ñee ko respecté wul, peut-être gisaguñ luñ ko critiquer.
Voilà, mi ngi noonu Assane, kooku mooy Thierno. Démb doon def ab conférence de presse, dégg nga li nga xam ne mooy kàddu yi mu wax. Waaw, bañ jàngat nga ci def?
Waaw, am na solo. Thierno moom Sénégal gépp xam nañ ni borom xam-xam la, ndax yaakaar naa biñ taxawalee Aar Sénégal da ngay dégg ñu ni ñooy borom xam-xam yi, amuñu woon bayre, amuñu woon mbooloo, waaye amoon nañ xam-xam. Moom Thierno Bocoum mi, Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni mooy kii ci des te mu bokk ci gouvernement bi léegi, ñoom ñett ñoo fa nekkoon di ay borom xam-xam. Mais kàddu yi muy yëkkatee yaakaar naa ne niwoom ëpp na loolu, xam-xamam it ëpp na li nga xamante ni moom lay yëkkati. Ndax tey jii bi mu ñëwoo mën naa indil gaa yi ni leen yéen waxoon ngeen ci monnaie bi nangam nangam, bu ngeen demee tey jii kaw gi am na ay hectares yoo xamante ni ne dem leen ngeen def fa kii am mbay, mbënn mi nawet baa ngi ñëw, maam expliqué ngeen waxataan ak ñoom ci réew mi ne nan lañ ko war a mën a yore bam ñoŋ, indil leen ay affaires kii. Mais bu waxtaanee ci diggante ñaari nit ñoo xamante ni bi ñuy falu, bi ñuy campagne dañ leen fal leen ñu maay moom mooy man. Nit ñi daal di ànd ci loolu fol leen mooy ñoom nooy nan. Kon ñoom amuñu problème bu subaa sax président Diomaye doon premier ministre, kii doon président wala kii doon yooyu, amuñu problème yooyu. Kon nag bu fekkee amuñu problème yooyu nga naan ay kii nañ moytoog na kii moytu yooyu day xaw a suufee. Waaw, day xaw a suufee, ndax man mii sax nga xamante ni du ma intellectuel, man yooyu lijjantiwuma ko. Ñoom ñaar fi mu ne nii ñu jubóog ñu ànd ak sama yoon nekku si. Man li ma sama yoon nekk mooy li ñu waxoon ñoom bañ fal leen ci ñu nekk si loola ñoom. Léegi su ma ñëwee dama naan leen yéen a waxoon kat mbay mi di ngeen si def nangam, engrais bi gis nañ ni li ngeen waxoon defu leen ko, gis nañ ne jiw wu ngeen joxe baaxut. Jiw bu ba ngeen demee fenn daal di indi ab saaku tibb gerte wane. Neen jiw bi ngeen joxe baaxut. Nawet bi ren nangam nangam, usines yi nga xamante ni ñi ngi fi nangam nangam, jafe-jafe yi marché ambulant yi am nangam nangam. Après indil leen ay affaires yu bari teg ko yoo xamante ni dina tax askan wi gën laa jege si. Loolu moom daal laa gis ni bu ko doxalee woon dana gën a am solo lool, donte am na solo nag.
Ok, maa ngi dégg nga ne boroom xam-xam la, mais boroom xam-xam buy waxee nii kon léegi xam-xam ba réer wala dañu fa tegg xam-xam ba ne ca leneen?
Waaw, borom xam-xam la moom, ak lu mën a xew borom xam-xam la, mais xaj na.
Léegi lu tax mu ni fa tegg xam-xam ba ne ca leneen?
Waaw, xaj na dafa gis ni maanaam président yam xamoon ak nañ doon tànni président ak niñ tànne bii da dul benn. Maanaam président yi bu masaan am nit day ñëw ànd ak ay nit ñu ni mu ni man maa samp naa sama ndënd di laaj réew mi, bu ngeen ma ko joxee dinaa def nangam ak nangam. Mais président bi dafa am ku ñëw ni man ngeen tànn, waaye man kii laa joxoñ, tànn leen ko, ànd leen ak moom ngeen wateel ko, maay moom mooy man. Maanaam dafa am ak wuute tuuti. Léegi nag bu fekkoon ni tey ji président Macky Sall moom la doon wax ne ko Amadou Ba mii de sa siège bi nangam nangam, su boobaa dañ ko koy nangul, su ko defoon keneen ak keneen dañ ko nangul. Mais bu ko defee kii ni mu campagne mooy maay moom mooy man, maanaam wax ji amut fii.
Te loolu dafa bees daal ci politique. Dafa bees ci politique, loolu daawuñu ko dégg.
Waaw, loolooy problème bi. Waaw, dafa jël fële Andi ko monté ko fii. Tey jii nii ñuy ànde, ñeneen ñu si mënoon a ànd te andi wuñ ñi campagne, lim dugg dina mën a dugg. Mais fi ne nii du duggee du mën a dugg ndax boulon bi kii bi da ko ëpp doole, da ko ëpp bopp boulon bi xajut si kii bi quoi, pour mën a dugg, pour viser, pour mën a téye dara.
Xamul fi ñu koy xajul fi ñu koy visé daal.
Waaw, xajut fi, waaw.
Aywa Alaaji, noo gisee Thierno fàttali ne ko président ni ko ki la fi teg daal moo bëggoon a déloger waa ji, te nag pexey toog fi rek la nekk. Loolu am na lu muy indi. Beneen bet mooy soo bëggee tàqale, soo bëggee liggéey di nga tàqale kook moom, wala itamit nga nangoo nekk rek président bu topp ci ginnaaw premier ministre.
Waaw, Thierno de nouveau chef de l'opposition, parce que booy nee nañ mooy chef de l'opposition.
Nouveau.
Waaw, moom mooy chef de l'opposition, moom Thierno. Thierno chef de l'opposition boo xam ne bii boo demee élection mënoo dem élection, daal di booy ci balak lañ dëkk quoi. Xam ay Thierno Bocoum yi moom dañoo nekk en, maanaam dañoo nekk en retard ci politique. Maanaam dafa am foo xam ne dañu jàppoon ne yegg nañu fa te yegguñu fa.
Waaw.
Waaw, loolu nag mooy li leen dal fi mu toll ni ndeysaan. Kàddu yi mu yëkkati nag ay kàddu la yoo xamante ni jàpp naa ni kàddu yu xeebu la. Waaw, rawatina sax nga da ngay wuyoo ne turub ne man kilifa laa. Dafa am loo xamante ni war nga ko jombale sa bopp, war nga ko ruus a wax. Parce que politique ay xalaat la yoo xamante ni bii ak ay idées yoo xam ne am nga ko ñëw jox ko askan wi. Askan wi déglu la, buñ la dégloo dégg la, nga daadee ñu topp la. Ay nit nag bu fekkente ni dañu jaar ci loolu ba am li ñu am, ba ñuy ànd yëgoo, ñëpp gis nañ le président Diomaye taxaw ca Kër Massar daal di ne am na loo xam ni duñu ko nangu. Comprendre nga?
Ci
Daal di ne Ousmane la ñuy fal, mooy sunu président, kii moom la ñu gëm.
Ci
Muy kàddu yoo xamante ni moom la président Diomaye wax. Ku ne dégg it président le premier ministre Ousmane Sonko def témoignage ci le président Diomaye, wax leen ne leen Sénégal xamuñu kii ma tànn, dama koo xam, xam naa mooy kan. Comprendre nga? Daal ne leen nag bu ngeen ko gisee wax ji bariwul comme man. Noonu la ko war.
Waaw.
Waaye nag li muy def xam na ko bu baax a baax.
Waaw.
Ñu àndoon ñoom ñaar nekk ku ci ne xam moroomam, nawloo moroomam. Kii yëkkati doomam tuddee ko kii. Yow nga defe ne mën ngaa manigancé ab fii para pajak waa ba jiibaak façon yooyu. Ne dana Non, wax yi quoi, wax yi loolu lay nuru.
Ali fii para la Alaaji.
Nañ tàqaliku na ko dàq.
Waaw.
Loolu waxu lan la?
Nee na bu ko dàqul na xam ne moom Ab président bu topp ci premier ministre la rek.
Loolu waxu lan la? Waaw, mais xam nga moom dafa xamul ni tey bu constitution bi maye woon Jomaay yëkkati président bi jox ko Sonko mu def ko. Xam nga ñoom dañoo xamul fu Jomaay toll.
Mu def.
Waaw, xam nga ñoom c'est que seen problème loolu mooy seen problème. Tey bu doon constitution bi nangu na loolu, Jomaay bés bañ ko falee lay wax ne Sonko ñëwal def prêter serment, jox naa la ko. Bu fekkoonte ni bi wax xam nga moo tax lii ñu nekk nii ñi ngi ci tardé.
Ah, foofu lañ toll ñoom ñaar. Tardé.
Parce que bu fekkee ne dañ leen a wax ne leen jóg leen jéem a jee yàq ji diggante bi, man projet politique, man léegi fii laa gisee ay opposition yu am projet politique gu
Yàq.
Non, jaxase ñaari nit. Loolu mooy seen projet politique, nañ fexe ba ñu xuloo.
Maanaam
Loolu mooy seen projet.
Ah, kon bu njëkk opposition da daan teg ay jéego ci xam-xam.
Non, day teg ay jéego. Waaw.
Léegi nag ñi dañuy jaxase.
Wax ci kii bi, waaye léegi xuloo leen, diw ne waa moo kii diw diw boo ko dàqul du baax ci yow, diw boo ko defu loolu xeebu na.
Boo ko dàqul du baax ci yow. Ñee da waa daa waroon delloo sa kële.
Loolu dafa xeebu.
Waaw, dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg? Loolu moo xeebu. Tey jii bu fekkente ni bi dañu wax ne ku ne dégg na le premier ministre Ousmane Sonko fu mu taxaw wax leen dogal yi nga xam ne moom la jël. Léegi nag yow nga bëgg a wax ne dogal yi Jomaay jëlu ko, Sonko ñëw na ne dogal yii nga xam ne moom la président jël, lii nga xam ne moom la kii, yow nga ñëw ne waa léegi lii Sonko di wax Jomaay wax ko Sonko ko ne président defut benn problème waaye kii moo def problème.
Te yow xamuloo leen dara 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 dara, xamoo ko ci. Politiciens yi façon yii lañ amoon na, ñoom ñoo nekkoon booy politiciens yi, ñoom lañ doon formé de. Ñoom ñii ci ay école lañ génnee de, ñu ngi génnee ci école Xusma ñàpp Idrissa Seck, kii fa la jaar.
Moom mi?
Ñu fa la génnee, fa lañ jaar.
Booy.
Waaw, ñoom ñii fa lañ jaar. Ñii jaar ñaan école socialiste, école kii, jàngaluñ leen dara lu dul fexeel ba man ak Assane mii di ànd maa ko wor bu ma dee kii, maanaam façon boobu lañ nekk. Ñii nekkuñu ci façon worante.
Léegi ñu fàttaliwaale itamit ni monsieur Bocoum mi Ousmane Sonko doon wax démb ci waxam ji.
Waaw, du Du Bokum.
Du mii. Gis naa gars yi naan non, Ousmane Sonko nee na ko Bocoum d'accord naa ak yow ci lépp.
D'accord naa ban Bokum bii?
Du bii.
Bokum bii lu muy d'accord ak moom? Bokum bii xamut fu muy teg tànkam. Yow koo xam ne falaguñ la, ñu lay ubbil buntu kër, di la ubbil, ngay xaar waa ji mu lay ubbil buntu oto kii. Heureusement waa ji.
Dañ ko ubbil buntu oto.
Gisoo ko mi gis naa Booy di wax naa ko lu du envoyé naa la ko.
Yow yaa ngi naan da moo ko yónnee, yónnee woo. Ñëw.
Naan ko sa nouveau kii, nouveau loolu.
Gis naa fii ñu naan majji majji deux de na réglé kuy majji majji deux.
Moom la booy tuddee maj maj booy. Bés bu xullee rek ba bés bu fexee rek ba turam boobu jàll, bu yow ma xam dara am sérieux problème. Billaay, te gis nga fi ne booy lii moo tax ñu dangereux, dañuy jékki-jékki jël benn tur di la ko malañ, da ngay xëy rek dootoo am tur. Romb fenn Yàlla maa ji.
Booy rek comme ñoo jàpp waa Sen TV ba naan dofuñu.
Waaw.
Kenn bul ci jël.
Léegi nag pour problème kay am fi mu toll nii, ba fi mu toll nii bu defu ndànk tur bi day jàll de.
Majji majji bokkum.
Parce que ah booy moom lañ jël fi mu toll nii majji majji, gis naa booy majji majji de majji majji victime la de, wax dëgg fa Yàlla, xëy rek ñu ne ko majji majji.
Non, en tout cas man de ma ko déglu Alaaji, man damaa rus daal, dama man parce que Thierno mi ma déggoon ñuy dafa am xam-xam.
Non, xam-xam.
Ak ni mu doon waxee.
C'est que tamit Sénégal dañoo gaaw ci diw dafa am xam-xam, ban xam?
Naan waaw, ña doon tàcc Ousmane Sonko ca université ñoo demaat ca Grand Théâtre, maanaam ña doon dooleel góor jigéen ñi fii. Ma ne ko nag Thierno, loolu moom dëgg.
Non, non, non.
Man déw ma woon fële ca université te demoon na Grand Théâtre. Waaw, dafa bari yu mu wax yoo xam daal mooy loolu daal.
C'est que da nga leen di loolu quoi, da nga leen di yërëm quoi, billaay.
Wallaay wallaay.
Maanaam xam nga façon politique, gis nga ma wax la leen son yi, wóor na Yàlla, gis nga réew mi pàccoo gi fi nekkoon, kenn mënu la wax ban façon pàccoo.
Mais moom mi ci lu mu nekk, lu muy député la?
Dara, wëndeelu.
Maire la?
Ban maire? Maire fan?
DG la?
Déedéet.
Kon lu muy liggéey?
Wëndeelu di kii, di wëndeelu di conférence de presse.
Wëndeelu, loolu liggéey la? Loolu liggéey la?
Waaw, liggéey la kañ, parce que lii système liggéey la bu bees. Fi mu toll nii dañoo amaat beneen poste, beneen kii.
Déedéet, loolu Loolu ban réew la mën a doxal?
Waaw, fi mu toll nii fexe ba boo doon jouer léegi pour jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye.
Ma amul.
Léegi tey nga jékki-jékki ñu woo la téléphone ne la kooku sooy bu yaay def affaire bu rafet ah.
Bu ko dee télé commencé ma
soxla nañ la kii ak loolu. Léegi tey non di nga am di nga am luñ la kiyal.
Télé commencé aussi di
Léegi rek nga jékki-jékki am, mën nga am sens tamit ñu recruter la.
Ci télé. Jaxase rek.
Jaxase rek, mais jaxase bi du dox. Ñoom fi mu toll nii ñoom ñooy jaxasoo te yëguñu ko. Ñoom ci seen bopp ñooy jaxasoo, wóor na Yàlla.
Aywa, kon majji majji deux, gars yi ñu ngi koy bind rek de, majji majji deux, ñaa majji majji bokkum. Gars yi bàyyi leen tooñ.